Mbokk internet Thiès Info, nuyu naa leen bu baax a baax comme niñ ko safoo di def saa su ne. Tey jii nag mun naa wax ni sax ñëwaat nañ marché Darou Salam en face musée, daal di seet si tailleur yi xamante ne rek ñoo fi nekk di daan seeni doole. Ñoom nag mun nañu wax ni rek ci ay jafe-jafe yu métti lañ fi nekk, ndax ndox bi daal dina leen sonal bay nangu lii di seeni place. Ñoom lañ daal di seet si pour déglu rek ñaxtu yoo xamante ne moom la ñuy def di ko jëmale nag ci mairie bi ngir mu mun leen dimbali ba jafe-jafe yi ñu mën cee jóge. Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi ak sant bi.
Mbaye Thiam.
Mbaye Thiam, ni ko sa collègue waxee sànq rek, ñu bëggoon cee am yow lan nga ciy complété.
Waaw, li ma ciy complété mooy man li ma gën a naqari mooy li mu mel, ñun ñëpp ñoo ko gis te dañuy fay juuti normal, te bi situation bi amee ba léegi gisuñu kenn ku fi ñëw, même délégué de marché bi taxawul fi benn yoon, wala boog ñun gisuñu ko.
Xam na yéen a ngi dund situation bi ne.
Bien sûr xam na ko, parce que mi ngi ci marché bi te ñun chaque jour ñu ngi liggéey si, mais gisuñu ko mu taxaw fii, gisuñu ko mu laaj wala mu def dara wala mu kenn. Lépp ñun ñoo koy débrouiller suñu bopp. Parfois ndox mi nii sax ñoo koy jéem a évacuer, di ko tànq, di ko tuur fee. Bu tawee day dugg suñ place yi, ñoo koy ngacc di ko génne. Xam nga loolu c'est pas normal, te weer bu dee dañuy fay juuti. Ku fayul kii fayeeku saa buy ñëw day ànd ak benn policier ñaar, ku fayul dañ lay tëj, seeni kànnaar lañ yor. Kon ñun bu ñuy fay juuti normalement di dund situation yu mel ni su yi amee, war nañ ci mën a taxaw gérer ñu ko tranquillement. Loolu mooy li nga xamante ni moom moo ñu naqari. Man ci point boobu laay gën a wax, parce que suñu xaalis du tardé benn yoon. Suñ la wanee tey suñu carte yi, ñun ñëpp ba ci weer yu mujj yi dañ ko dagg, dañ koy dagg complètement. Mais ba affaire bi amee ba léegi du kenn koo xamante ni gis nañ ko mu ñëw fi wala mu ñëw ni nangam nangam wala ñu jim ci benn texe. Ndox baa ngi nii tey sax da ngeen a am chance, yéen ngeen am fu ngeen jaar bi ngeen ñëwee, mais démb, bërki démb ak yi ci topp yëpp kenn du am foo jaar. Comme ni maam Thierno wax dëgg la, suñu clients yi bu ñu ñëwee du ñu dugg fii. Man mi wax ak yow, su suma clients yi ñëwee dafa am benn atelier bijoutier bu nekk fii, foofu laa leen di recevoir, parce que du ñu mën a jaar fii pour ñëw ci biir place beeg yooyu. Fa laa leen di recevoir, wax ak ñoom li may wax ak ñoom, après jël ñaw yi indi, fa laa leen di jëlee mesure, tout ça. Mais place bi nii ba taw bi commencé ba léegi ndox yi taa fii, amul benn client boo xamante ni ñëw nga fii dugg ci biir place bi.
Chaque année lu mel ni ngeen di dund fii nii.
Pratiquement ren lañ ko gën a nemmeeku, parce que daaw doonul woon yegg si fii, fële la yemoon ci ginnaaw. Mais sûrement xam naa ak yenn sëkk yi nit ñi def ak genre affaire yi demee noonu moo tax ren mu ñëw ba egg si fii nii. Mais ren rek lu mel ni mu mel nii, mais daaw fële la yemoon ci ginnaaw. Parce que boo demee xool foofu ci ginnaaw, place yu bari foofu ndox mi da koy nangu, tëj nañ ko. Seen borom moom du ñu liggéey si, dañuy jël seeni bagage dem seen kër toog foofu di liggéey. Mais ren la gën a garaaw nii quoi. Mais bu fekkoonte ni ni mu meloon daaw ak yooyu jëloon nañ ci ay pexe, kon ren mën na bañ a mel nii.
Est-ce que yaakaar ngeen ni mairie bi mën na defar de telle sorte ndox mi am fu mu jaar fii nii? Parce que fii xat na trop.
Waaw, loolu yomb na, parce que xamul tax ndox mi ni nga ko gisee mu taa ni ba fële ci ginnaaw, da daan jaar ci couloir yi nii di jéggi di dem ci raay bi. Foofu la daan jaar. Su demee ba ci raay bi day tas. Waaw, yi jaar gauche, yi jaar droite, comprendre nga. Mais tali bu mag bi ngay gis nii ci ginnaaw fii jaaykatu jën yi nekk ak commerçant yi, dañ ko tóoj ba ci kaw.
Foofu mais gis nañ ni bu tawee day fees.
Waaw, foofu moom bu tawee du am ndox, ndox mi du fa jaar. Ndox mi secteur bii lay nekk ba wal nii ci ginnaaw, parce que mbedd bii ndox mi daan jaar dañ ko sëkk aj ko ba ci kaw. Yaa ngi dégg, moo dem ba ci daral bi. Léegi moo tax ndox mi mënatul a am yoon pour am fu mu jaar pour jaar ne dem ci canal bi. Te même canal boobu noonu dafa fat, canal boobu dafa fat. Loolu moo indi problème bi nii, loolu la.
Est-ce que yéen jéem ngeen def ay démarches, demande ci mairie bi pour mu jóg ci canal bi?
Mais xam nga loolu moom duñ ci jóg, parce que kii ma wax yow moom mooy président tailleur yi. Mais loolu ngay wax ni délégué bi moom moo gën a jekk pour def ko, parce que moom mooy njiitu marché bi yëpp.
Dem ngeen ci moom.
Comprendre nga, mais xam na li fi nekk.
Mais est-ce que dem ngeen ci moom?
Non, même bu ñu demul ci moom, man dewuma ci moom pratiquement, même bu ñu demul ci moom, moom xam na li fi nekk, warul xaar sax nit ñi ñëw. Xam nga li ma la wax, di dem ci moom wala ñuy wax ci moom, parce que moom moo yore marché bi, marché bi ci loxoom la nekk. Waaw, du ma ko blâmer nag, parce que mën na am dem na ci maire bi, def na li mu war a def. Xëy na tamit maire moo deful liggéeyam li mu war a def, loolu la. Mais li yoon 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 moom moo ci war a taxaw, xam nga li ma la def li mu war a def yëpp ba lii muy ñu jóge fi, parce que ndox mi mel na noo xamante ni ñun ñu nekk fi di ko dund fu mu toll nii. Suñu xëysee, bu ñu ñëwee toog ba ay heures yi nii, 5 heures de temps affaire, da ngay gis ni xet gi ngay noyyi mi ngi commencé di la indil ay problème ni ca bopp. Waaw, mën na indi maladie yu bari quoi. Dañuy obligé, dañuy yor fii ay eau de javel ak ay affaires yu bari yoo xamante ni à chaque fois boo sentiree ni am na lu la taas wala yooyu, nga raxas ci sa tànk, say loxo, def ci say nettoyage ak yooyu noonu. Noonu la ñuy dundee ak moom nii comme ça.
Si yéen toog ngeen seen biir, ngeen xool ban solution ngeen mën a apporter ci seen situation bi?
Waaw, solution, xam nga jamono yëpp ci lañ nekk, parce que boo xoolee ci 2 semaines yu mujj yi, taw yi tegaloo la ñu sonal. Ci la ñu sonal ni ñu sonal ni déjà ñu commencé di jiima jël ay solution. Instant bi nag ñu ngi ci tënkaguñ dara teg, mais ñu ngi ci di waxtaan, di xool ñu ñuy wax ak yooyu, parce que fii nii pour nga dajale nit ñëpp moom mooy problème bi, comprendre nga? Parce que ñun ñi nga xamante ni suñ buntu place yi moom mooy taa ndox ni, maanaam pas-pas biñ ci am, ñi ci des ñoom amuñu ko ci. Ñoom dañuy jàpp ni waaw du taa, ñoom duñu lijjanti, seen yoon nekku ci, yaa ngi comprendre? Kon donc ñun ñi nga xamante ni suñu place yi moom mooy taa, ñun ñoo mën a booloo def di, parce que président mii ngay gis ni buntu place am boo fa demee du taa, mais tey moom moo ci gën a sonn. Moom rôle bi mu jël nii sax, délégué bi ma leex ni moom moo ko waroon a jël, mais moom ñu ngi ciy def lu mu mën a mën, li mu ko ciy def. Waaw, ak ay aji fay ak ñoom ñëpp ñu ngi ciy sonn bu bëgg a dee. Fii kay gis ni place aji fay la, moom moo ko moom. Waaw, beneen place am mi ngi ci ginnaaw bi muy ñawee. Fii ay teeram ak yooyu ñoom ñoo fi nekk. Waaw, mais tam noonu la demee. En tout cas daal, bu ñu ci jàppalee moom mu gën, comme ñu ngi leen di fay juuti normalement. Di leen chaque weer. Waaw, carte la ñu yor. Chaque mois ñu dagal ñu 3000 francs. Chaque fin du mois 3000, ku nekk place bu nekk loolu lay fay. Chaque fin du mois 3000 francs la place bi fay. Waaw, xaalis bu bëree bëri la, te boo xoolee loolu ñuy fay defaluñu dara, parce que mbalit ñoo koy tonnil suñ bopp, di fay taalibe yi mu koy tuur. Yaa ngi dégg, robinet bi nii bu ñuy root dañuy fay, comprendre nga? Boo demee wan ak boo sawee lépp da ngay fay. Yaa ngi dégg, fii lépp looy def da ngay fay. Marché bi lamp yi leerut bariwul, bu guddee day lëndëm, ku taalu lamp sa buntu place doo leer. Kon xam nga ñun juuti bi ñuy fay amaluñu benn njariñ, amaluñ, defaluñu dara. Waaw, mbalit bi temps en temps dinañ ñëw di bale par ay mercredi, mais du fépp la ñuy dugg. Ñiy ñëw di bale dañuy cité ay quelques places ak yooyu ñu dugg fi, mais dañuy ñëw chaque mercredi ak jeudi. Fii nii may wax ak yow nii, très rarement lañ fiy ñëw. Te ñoom ñooñu di ñëw nii di bale, bu ñu ñëwee nii ñu ci bari dañ leen di neexal. Man mi wax ak yow, heure bu ñëwee sama place, bu ñu ma fekkee dama leen di neexal. Même su ma leen rombee ci marché bi, damay làmb sama poche dara jox leen, ñoom ñooñu di bale. Mais terewul ñoom du taa saa su ne la ñuy ñëw. Du ci bari ñun ñoo koy dajalee suñu bopp di ko jox taalibe yi, ñu koy tuutal ci kees gi fii nii. Kon xam nga juuti bi ñuy fay di waroon nañu mën a defaral li ci loo xamante ni marché boo xam dañu wax ni chaque mois dina génne 3 500,000 ci juuti. Waaw, chaque fin du mois su ñëpp fayee normalement dina génne 3 500 000 ci juuti, yaa ngi comprendre? Kon war nañ ko mën a defar nii ba mu baax, parce que lii pour ñu jëlee ko fi du dara, lu yomb la, waaw.
Il suffit juste rek ñu defal canal bi, ah, comme ngeen mën a jóg ci jafe-jafe yi. Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy xanaa di leen ñaax rek ñu góorgóorlu ci, muy maire bi, muy délégué bi, lu ñu mën a jàppale rek ñu jàppale ñu. Comme ça fi mu toll nii taw yi mi ngi jàll, mën naa am nawet bi li ci des bariwul, mais ñu waajal ko bu déwénee lu mel nii ku mu fi mën a fekk tamit mu bañ leen a dal. Ñu defar ko ba nga xamante ni bu déwénee ku fi nekk di nga ci mën a nekk ci jàmm, nekk ci salaam. Mu nawet ñëwee doo am benn problème, di nga mën a liggéey tranquillement.
Bu nawet bi xasee ba ñëw nii, dañ koy tëj ba nawet bi jàll, parce que amun fan mën a jaar. Ndox mi sonal nañu trop. Foo mën a xalaat sonal bi rek sonal nañu, parce que waxuma la jaar ci ndox bi, risque bi mu am rek, mais ndox mi xeeñ gi mu xeeñ, bu ci nit jaaree nii rek, xeeñ gi muy xeeñ dem na ba sa client yi nga xamante ne dañ fi doon ñëw mënatuñ fee ñëw. Client yu bari buñ la waxee ñun la sa foofu dafa bari ndox. Te wax dëgg Yàlla, nit fi mu jëlee teraangaam daf koo war a fonk, ndax ñu ni liggéeyal muy waa maire beeg ñooñu, lépp leen warloog ñoom, ñun ñoo ngi koy def di ko matale ba mat sëkk. Xaw ma jot nan, xamuñ jotuñu, ndax su weer dee bu ndikkee fii bu ne jël si seeni juuti, képp koo xamante ne nekk nga ci marché bi te fayoo, amul négociation. Am na ñu ñoo xamante ne dina négocier, mais du ñëpp. Boo dikkee boo fayul, dañuy tëj sa place dem. Te ñun suñu teraanga fii lañ koy jëlee. Kon ñoom buñ demee ba nga xam ne ñoo ngi def loolu, lii su amee ci marché bi war nañ cee def ay jéego. Mais gis na ni ba nawet bi commencé ba tey jii nii ndox mi déplacé wul.
Fi mi tamit am na fu mu jaar pour ñu mën ko fee génne?
Ndox mi, voilà, loolu mooy problème bi. Ndox mi boo xoolee fa nga xamante ne dafa daan jaar di dem, ñooñu sëkk na, ndox mi amatul fu mu jaar di dem. Ndox mi benn place lay taxaw nii, man nga ni fii lay nekk ba nawet bi jeex. Bu gëjut a taw nii, te bu gëjee taw, ndox mi bu defee tekk nii, boo ci laalee rek xet gi mu lay jox bul comprendre, parce que fii jaaykati jën yeeg ñëpp a ngi ci, bépp micro ñoo ngi ci biir ndox mi. Kon danger bi ni dund, waxuma la dara, mais courant bi fi nekk doyul. Courant bi ay courant taqale la boo xoolee. Kon ku jaar ci ndox mi yaa ngi ci risque, ci risque rek ngay jaaree ci ndox mi. Loolu suñu ci mënoon a taxaw dimbali ñu ci ndox mi nii mu mel nii ñu jël, parce que ndox mi fii mu nekk nii moom, fii ak nawet bi jeex du fi jóge. Te bu nawet bi jeexee sax yaakaaru mu gaaw fee jóge, ndax nii la mel.
Est-ce que mairie bi xam na ni tamit yéen a ngi dund lu mel nii ni?
Ah, mën na ko yëg, mën na ko bañ a yëg, parce que bind nañ yóbbu fii maire bu fi jaar, bind nañ demande, wax la ko ne la problème mu courant am nañ ko marché bi, am nañ problème mu courant marché bi, am nañ problème mu ndox mi. Bu nawet bi ñëwee nii muy mel nii, xam nga ñaari jafe-jafe yooyu yëpp mënta ànd ak tailleur, parce que ñun dañuy soxla courant, dañuy soxla ak set. Tailleur moom fu mu nekk dafa war a set, parce que lii xam nga ne am na client yoo xamante ne yow mii ku la bëgg na jaar loo ci ndox mi doo ci jaar, xalaatoo ko, ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñi ciy jaar ñëpp ay risque la ni jël di ci jaar, ndax parfois nga gis koo xamante ne bu ciy jaar, wallaahi bala muy dem, bala muy dugg, dina ko taxaw xoolaat ko, xoolaat ko, mais mënta fa bañ a jàll, parce que place am, teraangaam fa mu koy jële ji moo ngi ci biir ndox mi. Kon day jéem a xuus dem jële ji ko, te gor moomul di taxaw di tàllal di ñaan. Bu bëggee lum yóbbu, lum suturaaloo ak lum yóbbul ak njabootam, faaw mu jaar ci biir ndox mi dem jëli lool, te ay risque moo ci am. Mën na cee jaar, courant bu daggee mën na ko maas, mën na ci jële feebar, mën na ci faqastalu, mën na ci dugg ci kàmb, parce que xamoo fu kàmb di toll ci biir ndox meeg yëpp.
Mais yéen, est-ce que jéem ngeen xool seen biir naka ngeen mën a def ba booloo ànd ngeen mën a jële fi lii nii?
Lépp lu man def nañ ko, parce que kenn ku nekk yaa ngi jéem a góorgóorlu di jéem a defar sa place ba ndox mi maanaam du fa taxaw, mais ndox la kenn mënta comprendre. Loolu dafa nekk loo xamante ne liggéeyu maire la, du suñ liggéey ñun. Bu fekkan ne mën nañ ko di ko def itam, lépp leen man suñ kattan, kenn ku nekk yaa ngi jéem a dox sa buntu place dootul pour mu bañ a am ndox. Mais dafa doon loo xamante ne ndox kenn mënu ko, parce que tey jii nii yow boo fattee sa buntu place rek am nga koo lor, comprendre nga? Tey bu demee ba bañ a lorante ci suñ biir, dañuy mujj taxaw di ko seetaan. Lii nag maire moo ci mën a taxaw dem liggéey. Comme nag dafa nekk maire bu bees bi mu fi toogee yàggagul ak léegi, mënoo koo wax yenn yi. Mais nag bu fekkee jot na ci num nu ci mën a dimbalee ba ndox mi mën fee jóge, ñu nekkaat ci tranquille, dina nu gënal.
Yéen seen place yi su feesee, ci biti ngeen di sottiwaat ndox mi comme fii nii?
Waaw, place yi bu demee ba dugal ndox, da ngay génn waat sottiwaat ci biti. Amoo faneen foo ko kii, amul rigole boo xamante ne mën nga ni da nga fay sotti ndox ma mu fay jàll. Canal ñoo nga fële ca ginnaaw, canal fees nañ ba ndox mi day retourné waat di ñëw, kon amoo foo ko def. Canal yi dafa fatt, parce que canal bi ndox mi fa muy jaar noonu, ndox mi jàllatul, day retourné waat, te lépp lu retourné ci biir marché bi lay duggaat, mu duggaat ci suñ biir. Te marché bi ñun mënuñu fee génn, parce que suñ teraanga fi la nekk. Kenn ku nekk li nga yóbbu sa kër fi nga koy jël see. Kon daal li man mooy ñu dimbali nu, defaral nu ko, ndox mi man di dem comme ni ñu ko bëggee, wala ñoom ñu xool noo xamante ne mën na noo gérer situation bi ba kenn du ci loru. Loolu moom bu nu ko defalee ñu jël, wax dëgg Yàlla.
Comme ni nga ko waxee, am na ci ñoo xamante ne sax xëy teetu xëy ñëwuñu liggéey si ndax ndox mi. Ñooñu lan nga leen di wax?
Ah, loolu ñi ma leen di wax, parce que nit moom am na loo xam ne moo ko mën a xamal boppam. Xañ na ñëpp yemuñu. Ndox mi nii nga ci mën a jéem a am na ñoo xamante ne ci mën a jaare jéem cee dugg, ñëpp yemoon. Am na ñoo xam ne suñ ci xëyeen dugg tey jii nii, bu subaa ñu feebar, comprendre? Kon nit mënoo xam léppam. Ñooñu noonu xamante ni sonn jamono jii nii, parce que bu fekkee seen place yi ci leen doon yaakaar, leen doon am yëpp, ndox mi tee leen a xëy si, wax dëgg Yàlla ñoo ngi leen di lor, ñoo ngi leen di lor bu baax a baax. Buñ leen mën a taxaw dimbali leen pour defal leen ko, dinañ jël. Ñun nag amuñu lu dul mën a jooytu noonu lan man ni, parce que bu fekkan dañ koo man financièrement, ñun dañ koy jël defaral ko suñu bopp. Mais Yàlla dogal na ni buñ ko ma mënuñu ko, Yàlla dogal na ni mënuñu ko. Kon ñun ñoom ci mën a jàppale, ñoom ñooy borom marché bi, nanu ci taxaw dimbali nu, nanu ci taxaw dimbali nu. Wax dëgg Yàlla am na place yoo xam ne ba nawet bi commencé ak léegi danoo tëj. Boo duggan fii ci ginnaaw nii, place yi fi nekk yu bari, place yi tëj nañ. Bu ngeen duggee ba xool ndox mi yéen ni ma da ngeen a yéemu, parce que lii nii fii nii, parce que ndox mi xaw naa dem, mais fan yi passé nii mënoo am foo jaar lu da ngay jaar ndox. Koo gis buntu place am fatt na ko, parce que ndox yi dañ ciy dugg. Place yi yëpp ñoo jëlan ndox, place yëpp. Waaw, ñii seeni tisi di yàqu, ñii la neen liggéeyatunu. Wax dëgg Yàlla metti na daal, fa metti ba fa metti yam.
Seen machine yi ci yàqu.
Moom kay déggoo li ma la wax, tissu bu yàqoog machine yu yàqoog courant bi nga risque bi nga ciy liggéeyee, parce que prise yi ndox mi bu ci duggee tam aussi looloo tam dafa garaaw, dafa garaaw. Kii may waxal ni place am jël na ndox, ak ñeneen ak ñëpp ñu bari seen place jël na ndox. Bu dee 10 place daal, jàppal ne neuf yëpp jël na ndox. Waaw, day na waar torop.
Mbokk internet yi, ñoo ko déggandoo. Gis ngeen kii di président tailleur nekk marché Sam lu mu daal di wax ak kii di collègue am. Ñoom nag nekk nañ ay jafe-jafe yu métti ci ndox mi xamante ne rek moo leen daal di sonal ci biir marché bi bay dugg ci seeni atelier. Daal dinañ xam leen tamit chaque fin du mois dañuy fay lii di seeni juuti lu toll ci 3000 francs, te saa su ne seen aajo wala sax seeni bëgg-bëgg ci seeni liggéey duñ ko am. Kon nag ñu ngi ñaan kii di meeru Thiès mu jóg ci seeni problème, waaye tamit defar ak canal bi xamante ne rek moo fat te nekk seen ginnaaw, xam ne rek ndox mi foofu la doon dem, te ndox meeme moo continuer di jow di Dugg ci seeni atelier. Kon nag mbokk internet ci lii rek moo nekkoon lu ñu leen indiloon tey. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ba ëllëg, incha Allah.